Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen di nuyu ci suba teel bu barkeel bi la, ñu ngi leen di ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baal, dellu si waat sunu téere bi di Tanqiix al Qawl Aziz bi sharhi Lubaabil Hadis. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi war a tàmbale tey ci albaabu taasi wa isroon, buntu 29 day wax ci fi fadilati ram yi. Ram yi mooy sànni fett wala xeej wala tiire bal, comme ni mu xewee si ñun léegi. Moom daanaka moom moo ñu gën a jege léegi, mooy comme nga nekk jàng ba mun a tiire, nekk tireur de lutte. Bu njëkk ba moom ñenn ñi fett lañ doon yore wala ñu yore xeej yi yëpp, di ko mën ko jàng ko ba mën ko di koy sànni. Lu amal lislaam solo la, ndax Yàlla si ba wax na si Alxuraan: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, na ngeen préparel li ngeen àttan ci kattan, ci wàllu paaka, jaasi, fetal, xeer, yet, pour ngeen xeexee ko ci yoonu Yàlla. Xeexee ko ci yoonu Yàlla la wax de, waaye waxul wax yoonu àdduna de. Moo tax mu ne qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi nee na: man rama sahman fi sabilillahi kaman ataqa raqabatan. Ku sànni fettam wala xeejam wala mu tiire balu fetalam ci yoonu Yàlla ngir faagaagal yéeféer, nee na kooku mu ngi mel ne ku goreel baatu jaam ci yoonu lislaam. Waxaat na it, waqaal sallallahu alayhi wa sallam, nee na: allimu awlaadakum sibahata wa ramya bi sihaami wal mar'ata al mighzal. Nee na na ngeen jàngal seen doom yi féey. Féey, jàng féey baax na de, ndax donte piscine yu ndaw yi nekk ci biir kër yi sax war nañ fee jànge féey, ngir ëllëg ci biir mooy tax waaw boo dee ba mën ba nekk maître nageur, boo gisee ku nar a lab di nga ko mën a sauver. Loolu jàng ko lu am solo la ci lislaam. Beneen bi mooy waram bi sihaami, sànni fet wala sànni xeej wala mën a tiire bu guerre amee wala bu ndax aduna bi moom ni mu jaxasoowee nii léegi, jàng ci tiire moom day da ci am solo, bañ a nekk rek nuñ koy waxee noonu, comme niñ ko doon tooñee sunu mag yu njëkk ya naan tireur di xaw ma nan dañ doon tiire ci àll bi rek. Ah déedéet, fekk nga booy tiire nga xam li ngay tiire mu ngoog. Loolu itam jàng ko lu am solo la. Nee na wal mar'atu mighzal, jigéen ñi nañ leen jàngal li nga xam ne moom mooy wàllu fàlla. Fàlla nag moom xam naa ne jigéen ñi bari mënatuñ ko léegi, mooy witteen yooyu ñuy jël di koy nocci, defar ko ba mu baax, defar ko. Bu njëkk ba sax dañ koy ñu koy jaay tuuti tuuti nga koy gis, xanaa ñi nekk ci booru kaw ga, waaye booru boo demee ci booru Tamba ak yooyu, ñoom ba tey ñoom am nañu ay witteen, ñoom ba dañuy defar fàll ba léegi. Waaye jigéen fii moom mënuñu ko, moom mënuñu ko, tabaarakàlla. Wa qaal sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na arramyu garadi ka rami al jihaadi. Nee na sànni sa fett ci fi nga ko bëggoon a sànni, nee na loolu yaa ngi mel ne ku ko sànni ci yoonu Yàlla. Waaw, sànni ko ci fi nga ko war a sànni. Wa qaal sallallahu alayhi wa sallam, nee na man yaruddu sahma alal marma min al garad kaana lahu bi kulli qadamin ajru itiqin. Ku sànni fettam, maanaam ku delloo fett ci ki sànni woon fett bi ci kim ko naroon a jam, kooku kaana lahu bi kulli qadamin, dana ko ñeel bépp jéego ba mu jéegi, danañ ko ci bindal fayu ku goreel jaam. Waaw, mooy rek léeg-léeg nga gis comme nga gis léeg-léeg ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay garde corps, nga xamante ne ki ñuy garde buñ ko naree tiire ñu bumax ko, soit bal bi dal ci ñoom wala bal bi romb. Yombul nag. Waaw, ku yore fusil moom boo xasee ba natt ba tiire moom, bal ni mu gaawee mara day taali mu nga. Kon su ko bu defee bu borom tiire waa ji bumax kooku, bal bi bañ a dal ci moom, kooku dafa am dañ koy fay fayu ku goreel jaam. Mu nga. Wa qaal sallallahu alayhi wa sallam, yonente ne man taraka ramya ba'da ta'allumi faqad taraka sunnatan min sunnati. Nee na képp ku bàyyi sànni fet gannaaw ba mu ko mënee, ba mu ko jàngee ba mën ko, wala tiire jàng ko ba mën ko bàyyi ko, nee na kooku def bàyyi na sama sunna, bàyyi na sunna ci sama sunna yi. Waaw, ndax loolu lu soxal yonante bi la, mën tiire, mën jam, Mun sànni xeej, loolu lu soxal yonante bi, lu soxal lislaam la gaa, soxal lislaam trop, ndax njàmbaarte la. Waaw, waaye mu xeer sax mënuloo ko sànni, xeer bu jub loolu baaxul. Lasper sax mënuloo ko jàng, lasper du yombul de. Waaw, lasper sax yombul. Waaw, jàng leen ko, ñëpp nañ ko jàng. Waxa sallallahu salaam, yonent bi nee na: man ullima rami suma tarako fa laysa minni. Ku dem ba jàng sànni, maanaam fet wala jam, balu fetal wala balu lasper, lu muntu doon, jàng ba mën ko bàyyi ko ba fàtte ko, kooku fa laysa minni, bokkutul si man. Kon loolu baaxul. Waxa sallallahu salaam, yonent bi man taraka ramya falyar taman. Nee na képp ku bàyyi sànni fet daal na ko bàyyi depuis léegi. Ku ko nar a jàng ba pare bàyyi ko, na ko bàyyi ba mu ko jéem a jàng, parce que loolu si loolu affaire défaillant la quoi. Waxa sallallahu salaam, yonent bi ne man taallama rami suma tarakahu faqad asaani. Ku xam lu sànni fet wala jam tiire, jàng ko ba mën ko, bàyyi ko ba fàtte ko, faqad asaani, ko mooy na ma. Waxa sallallahu salaam, yonent bi nee na man rama bi sahmi fi sabilillahi asaaba aw axta kaana lahu ajru itqi raqaba. Nee na ku sànni, ku tiire fettam, balu fettam wala xeejam wala balu fetal ci yoonu Yàlla, mu jam wala mu moy, kaana lahu ajru itqi raqabatin, dana moom danañ ko fay payu ku goreel jaam, tiyaaba boobu danañ ko fay. Waxa sallallahu sallam, yonent bi taallimu rami fa innama bayna hadafayni rawdatun min riyadil janna li rami fi sabilillahi. Nee na jàng leen sànni wala fett wala jam, la ca diggante ñaari bit yooyu, maanaam bitu jam bi ak mën ko bi, nee na loolu rawdatun min riyadil, dafa bokk ci benn ci jardin aljanna yi. Waaye nag li raami fi sabil, loolu nag ñeel na ki sànni fettam wala balam ci yoonu Yàlla. Waaw, kooku moom mooy am loolu, day am ci rawdatun min riyadil janna, ci jardin aljanna yi. Mbokk, yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla defal sutur, yal na Yàlla may dégg ak topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.